Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellu sot ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Ki may dalal tey, xam ngeen ko, Sëriñ Fallou Dramé, di sët sëñ Moussa Dramé radiallahu taala anhu, borom Daaru Pakacar. Tey nag ñu dellu siwaat ci beneen jotaayu xam-xam. Wax dëgg Yàlla, comme ni ñu koy defee saa su nekku ne, xam ne Alburax déclenché na li nga xam ne moom mooy programme am. Ñu jëm le 22 juin diggante Sa Thiès ak Zarko. Le 19 juillet ñu dem ci diggante Liss Ndiago, Ada Fass. Waaye le 20 juillet ñu dem ci diggante Balla Gaye 2 ak keneen moom mooy Siteu. Man buur nag ma waaxuwaat ñëw comme ni ñu ko daan defee rek. Ceet gi muy seet, xam ngeen ko ci téere bu mag boobu di Abdul Fattah Tuuxi, di téere xam-xam bu wér bu dagan boo xamante ne que borom xam-xam yëpp maase nañ ci, d'accord ci. Ma ne ko woon nag tey sëñ daa bëggoon nga xoolal ma diggante Zarko ak Sa Thiès, xoolal ma diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne que moom mooy Siteu. Bu ñu noppee nag waxtaanee xam-xam. Sëriñ Fall Dramé, buur a ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñu lay sant ci biir Promédia ak Bour Gueweul.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa radiyallahu taala anil habdil xadimi riddan yasmalul ala wa sawil mahabba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Buur, maa ngi lay nuyu, di nuyu Duudu mi nga àndal, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñi baaxoo di ñu siifur ak fu ñu mën di nekk, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew mi. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex al ilahi fu ñu mën di nekk. Di ñaan Yàlla itam mu barkeel seen yëngatu yëpp, aar seen njaboot ak seen yaram. Réew mi di Sénégal, Yàlla séddeenu ko itam, ndax doomu aadama tànnul fan lay ganee àddina. Ci coobere sunu borom la Yàllay def fi nit kiy feeñee. Mel na ni sunu sédd, sunu féete mooy Sénégal. Li àddina si yaatu yaatu. Kon nag di ñaan rek jàmm am fi, dal am fi, sutura am fi, barke am fi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci Sénégal, def ko ci àddina sépp. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, comme niñ koy waxee ci mën ak seetu sëriñ Fall Dramé, macha Allah. Mën nañu wax ni que léegi bu mat 5 at. Saa yu événement jub see, dañu koy xool. Ci gën gi xool mooy xool bi dëppoo ak shariatul muhammadiya. Tey nag sëriñ bi, ñaari combat yi ma la laajoon, defe naa ne noppi nga ci. Ñu joxe résultat yi, maanaam décortiquer ko scientifiquement. Parce que déglu ko aussi scientifiquement daf ci am solo.
Waaw, xool naa ko de, waaye bi ci gën a compliqué daal mooy Balla Gaye ak Siteu. Ndax complication bi moom la arab di tuddee taaqut. Dafa am benn taaqut bu ci am. Taaqut boo ko déggee mooy ay weñ yi ñuy boole ràbb ko façon ràbbin woo xam ne boo bëggoon a toog jël sa temps di ko rocci par benn, mën nga sodd, mën ngaa bañ a xam sax fu bunt bi féetee. Waaw, loolu mooy taxaqut. Complication bi mooy lan? Mooy Balla Gaye. Am na ñoo xam ne dañu jël Balla Gaye rek seetee ko noonu. Am na soo xam ne ñoo xam ne bu ñu koy ñaanal Balla Gaye rek la ñu jël. Am na ñoo xam ne ci wàllu xam-xam dañuy lixtibaar, tenir compte ngeen koy xaw ma, tenir en
compte ci li topp ci tur wi.
Ci li toll topp ci tur gi mooy baatub deux boobu.
Balla Gaye deux.
Di deux boobu muy chiffre boobu. Ci xam-xam ñoo xam duñ ko neenal, effectivement dañ koy indiwaale. Léegi bu fekkee da nga jël Balla Gaye bi rek ak nga jël Balla Gaye 2, xam nga ne li muy joxe du bokk. Bu fekkee da nga jël Balla Gaye gi rek yem foofu, su boobaa 63 bi 9 lay joxe. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñu ko yàgg topp. Bu fekkee da ngaa jël Balla Gaye 2, su boobaa da ngay gis ne 63, boo ci yokkee 2 bi, lu ciy topp?
Mu 65 lay doon.
65. Léegi 65 yooyu nga rotal 9 bi, 2 moo lay dese. Comprendre? Siteu it boo ñëwee foofu, moom it dafay am ñaari taxawaay, ñaari tànk moom it. Mooy loolu bu ñu ko waxee mooy kenn ku ci ñokk ci ñoom dafa mel dafa am ñaari tànk ci combat bi. Loolu mooy lan? Mooy boo jëlee Siteu bi taawul mabsoota, mooy taa bi nga xam ne dafa tàlleeku.
Ak marbut gi.
Ak marboot, voilà. Yooyu bokkuñ poids mystique lu ñu joxe. Ci misaal, ñi koy seetaan, lii mooy Siteu bi taawul mabsoota. Taawul mabsoota bi mooy lii. Mooy bii. Bu dee marboota nag mooy lii rond, am ñaari tomb ci kaw. Donc Te lépp taa la.
te lépp taa la.
Donc loolu mooy problème bi. Léegi nag boo ko jëlee ci taawul mabsoota bi, 7 lay joxe. Boo ko jëlee ci taawul marboota bi 8 lay joxe. Léegi boo ko fekkee da nga ko jël ci misaal ci taaul, nu ñu koy tuddee, mabsota bi, 7 lay joxe. Su boobaa Siteu mën na am sens ci kaw Balla Gaye, ci kaw ki koy ñaanal jaaree ko ci buntu boobu, ci buntu 7 boobu. Loolu li muy tekki mooy dafa mel ni kon dangaa fekk ne am na fii dara, nga xool ne yoon bi moo gën a gaaw, nga mën a yokk foofu puissance am. Comprendre nga baax?
Bu baax.
Mais bu fekkee da nga ko jëlee ci sitta bi taaul marbota bi, nga xam ne 8 lay doon, su boobaa Balla day am taxawaay bu dëgër pour mën a am ci moom ndam. Fii fépp nag may wax ak di expliquer mooy su fekkee ne dañuy jëfandikoo chiffre 63 bi joxe 9 ci Balla Gaye. Loolu benn la, benn pàcc ngi noonu.
Ak puissance su chiffre 9.
Voilà, benn pàcc la. Mu desaat beneen pàcc boo xam ne nag Siteu mën na fa dajawaat ak Balla Gaye, te mooy bu fekkee ne Balla da nga ixtibaar, da nga tenir compte ci 2 bi.
Ci 2 bi, Balla Gaye 2.
Nga rotal 9 bi, nga xam ne 2 bi mooy daal di egsi. Comprendre? Ndax bi nga boole lépp, ni nga ko waxee, 65 yi, boo rotalee 9 bi, 2 mooy taxaw.
Mooy taxaw.
Comprendre nga? Léegi foofu da ngay gis ne bu fekkee ne Siteu 7 bi nga jël, su boobaa gis nga ne mën na am ndam.
Ci kaw Balla Gaye.
Ci kaw Balla. Maanaam kon dafay mel ni 7 ba nam ko noté woon foofee la ko mën a amaatee ndam fii.
Amaatee ndam fii.
Maanaam 7 ba nam ko amee woon ci 63, bu ñëwee si 2 bi tamit même noonu. Loolu tax ma ne la ci kaw ki koy ñaanal jëfandikoo 7 bi. Lu tax loolu mooy boo demee ci ñaari côté yëpp, fi Balla doonee 9 ak fi mu doonee 2 lépp, 7 dafay mën a am dara ci moom.
Maa ngi lay dégg de.
Ab sew-sew la. Maanaam kon ki koy ñaanal, ki bu doon ku ñuy conseillé, dañ naan ko jaaree ko ci 7 bi moo gën a am, nu ñu ko tuddee, sens 100% pour mu am ndam ci kaw Balla Gaye. Léegi nag mu des bu fekkee da nga ko jaaree nag ci beneen bunt bi, nga xam ne buntu 8 bi la, nga jël sitta bi taal marbote bi, nga xam ne 8 lay doon. Foofu nag fa la jafe-jafe bi nekk ngir Siteu mën a am ndam ci kaw Balla Gaye. Su boobaa day laaj effort bu rëy rëy rëy, ndax dafay ñëwee benn tànk par rapport ak fee nga xam ne dafay amee ñaari tànk ci kaw Balla Gaye.
Kon boo déggee dafay mel ni ñoom ñaari ñëpp, ku ci nekk am nga taxawaayu ñaari tànk ci combat bi.
dafa Ci combat bi, waaw. Waaye ci wet itam, boo xoolee Siteu bi, bu fekkee da nga jël 7 bi foofu, mën na am tuuti rek lu muy am chance boo xam dina ko ëppalee kee.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2. Waaye loolu lépp day fekk rek ki koy ñaanal mën a jëfandikoo.
Ça serait un combat très compliqué pour Balla Gaye 2.
Dafa compliqué.
Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg.
Waaw, te bu compliqué lay doon.
Sëriñ, ñu ñëw ci diggante Zarko Sa Thiès. Ma soog a dugal nag samay question.
Waaw, gis naa ne Zarko ci boppam dafa taxaw mystiquement, dafa taxaw ci wàllu gàllaaj mystiquement. Waaw, loolu laa gis, dafa taxaw ci wàllu gàllaaj mystiquement moom Zarko. Waaye naagu laa ragal mu dal ko, ndax dafay yëg boppam ba mu ëpp, te bu naagoo rek mën na wàññi jéegoom par rapport ak activité yi mu war a def ci kii Waaw, su boobaa nag kee mën na am sens ci kawam.
ci wàllu ñaan Yàlla ak li mu war a def.
Sens bi muy am mooy boo xoolee da ngay gis ne Sa Thiès dafay taxawee 2, moom dafay taxawee 4. Comprendre nga baax? Léegi foofu comme kii dafay taxawee 2, kii taxawee 4, 4 chiffre bu baax la, mooy chiffre Modou Lo, Modou Lo d'ailleurs.
Modou Lo.
Waaw, moo tax gis nga ñoom gàllaaj dañ ci mën a am sens. Dañuy mën a am sensu gàllaaj daal, gàllaaj boo xam ne day mën a des sa yaram te da ciy mën a yàgg. Waaye nag teewul li ma gis ci seet bi, damay gis ne bu ma ko seetee chiffre ba noppi dem ci beneen côté, damay gis ne ci wàllu baatin mën na ko jural ak naagu, maanaam yëg ne li mu toog dëgg na ba mu jural ko naagu. Ndax bu naagoo rek da ngay gis ne dootul fonkati wala dootul jàppati orientation yi ñu koy jaarale wala yi ñu koy jox wala li ñu koy jox pour mu jëfandikoo ko. Te su boobaa loolu kee nu mu def ci effort rek mën naa am ndam ci kawam. Donc il faut mu bàyyi xel moom itam loolu.
Mais ay taxawaay moom Zarko baax na ci combat bi.
Baax na, waaw.
Mu ngi noonu, sëriñ bi. Ma ñëw ci buntub seet. Ci la ñu nekk ba tey. Boo seetalee nit ki, comme ni ngay def souvent, génn chiffre am. Chiffre bi man rapport la am benn ak mbiram. Muy benn. Bu la war a mën a permettre yow nga faj aajoom.
Waaw, chiffre yi dañu bari trop. Chiffre bu ci nekk rek dafa am lu muy wax ci dundug nit ki. Chiffre bu nekk dafa am lu muy wax ci dundug nit ki, te loolu lépp da nga koy delloo rek ci biir xam-xamu biddiw.
Waaye foofu booy seet doo yem rek ci chiffre kese. Bu fekkee da ngay seet mbiru nit ki, xam nga bokkul ak seet bii. Lii moom lenn Lii moom lenn rek moo la yitteel, mooy benn pàcc rek, mooy jongante, ñaar ñuy xëccoo dara.
Seet bi jongante la.
Kenn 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 rek ku ci jël, waaye ñoom ñaar mënuñu koo jël. Bokkul ak ngay seet mbiru nit ki. Mbiru nit ki dafa bëri lu ko composé. Gis nga ni nga xamee ne Yàlla dafa fexe ba def fii bët, def fii nopp, bakkan, gémmiñ, loxo, tànk, biir, ak yeneen cellules yi nga xam ne moo composé doomu aadama yëpp. Gis nga doomu aadama ni ko Yàlla tabaxee. Gis nga ni mu bare, nga xam ne ay xalaaya yu bari la, ngeen koy tuddee ay cellules yu bari, ay millions millions yu dul jeex, nga xam ne moo composé doomu aadama. Gis nga noonu mu amee dundu doomu aadama bi itam, li ko composé noonu la mel. Dafay am baytul maal, am baytul ummu al ummuhat wal aba, am baytu ahda, baytul bay wa tijaara, jëflante yëpp dugg si. Noonu nga koy toppee ba mu jeex, nga xam ne lépp doomu aadama bi, boo koy calculer ci wàllu seet yooyu, da ngay gis ne day doon 16 buntu yoo xam ne booy seet foo nga bàyyi ci xel.
16 buntu.
16 yooyu yëpp da nga ciy bàyyi xel. Nga xam ne fenn fu ci nekk di nga fa dugg xool lan moo fi xew ak lan moo xew foofu, door a dugg nag ci wàllu biddiwam, dem ci wàllu tabixam. Kon day gis ne seet dafa mën a jël lu yaatu ci nit ki. Léegi nag foofu moo lay may nga xam nit ki dëgg-dëgg lan mooy jafe-jafeem. Ci chiffre ba mu tombeel, chiffre bi lu muy wax ci moom, lan mooy saraxam, lan mooy yoonam, fan nga ko war a jaarale. Tabixa bi ci boppam, gis nga ne lii mooy tabixam, ndox la wala sawara wala ngelaw la. Li muy sàkku, est-ce que dëppoo naag lii tabixam, dégg nga, est-ce que am na ci sens, li ñuy tuddee sens pour jot ci, wala amul ci sens? Bu ci amul sens, wan yoon nga koy jaareel? Yooyu yëpp da nga koy daal di xam. Ndax ba ci seetu tabixa bi mooy li ngeen tuddee nature, ci nga mën a xamee nit ki lan mooy mbiram. Nga xam ne mën nga seet nit ki, gis na kii tabixam nangam la rek, nga xam ne ah, kii de ku bëgg affaire tukki la, kii mënu sax fenn, bu tuxu woon fii léeg-léeg balaa ko wañ waa koñ bi mu miin, mu jóg demaat feneen.
Ci lu mu dul sañ a bañ.
Waaw, nga xam ne tabixa ngelaw la. Nga xam ne mbiram moom mel noonu, dafay bëgg tuxu, déplacement, bëggul, mënul toog, da koo xamul sax. Ngay dégg wala fi naan diw daa mel ne xaj moo mar tànk bi.
moo mar Tànkam, wala diw la du toog fenn.
Comprendre nga? Par contre am koo xam ne day jékki-jékki énervé ci lu loo xam ne lu tuuti la rek, loo xam ne jàpp nga ne lii nit waru cee mer. Nga ne ah, man de wax dëgg Yàlla foog woon naa ne li mu wax garaawul. Fekk moom yële na ko lu rëy, nature bi moo mel noonu. Comprendre nga? Am koo xam ne ci misaal da ngay gis ne nit la ku dal, ku tey, nit ki nga xam ne bosam dafa nekk ndox. Am koo xam ne da ngay gis nit koo xam ne problème mu lu mu rëy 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 yëngalut ko, danaan dégg rek, nga xam ne yëfam suuf la. D'ailleurs sax Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci Masaalikul Jinaan. Mu ne nit balaay nekk suufiyank dëgg dëgg dëgg, foo mu mel ni suuf ci mën a muñ. Suuf ñu ngi ciy sànni bomb, di ci gasi kàmb, di ci defi tali lu ne. Bu doon kuy sonn nga ne dina onk, waaye gis nga ne danaan dégg rek, dégg nga. Kon yooyu yëpp da ngay gis ne boo xoolee da ngay gis nit ki exactement lan mooy mbiram, nga ne ah, nit ki di nii la mel. Maanaam nit ki da nga koy mën a décréter, xam nu mu mel. Léegi nag mu des nag la nga koy defal, ndax ubbeeku la, wala da ngay fay wax, wala da ngay noob, wala da ngay nangam. Su ko defee da ngay tenir compte nag foofu ci tabixa bi. Ba tey maa ngi ci seet de, génn gu ma ci. Léegi foofu boo dee fay wax nit ki ci misaal, bu fekkee da ngay fay wax, dañuy bëgg nga jëlee ko ci baytu naar yi bi. Boo ci jógee Waaw, bu dee da ngay fay wax.
coow ngay fay.
Ci misaal am na xaatim boo xam ne loolu moo ko tax a jóg, mooy li ñu tuddee xaatamu tabia, xaatim yi nga xam ne tabia, quatre tabia yi ci ngay commencé. Ci misaal bu ko temps bi mayoon, dinaa laaj ku ne ci yéen mu jox ma chiffre, ma dugal ko, te su ma paree bu ma wàccee chiffre yëpp ay tolloo, te yéen a ma koy jox, te du ngeen yëgoo yéen ñaar. Te ku ci nekk ci yéen day tànn chiffre bu ko neex rek, bu ko neex, bu toq ci xelam rek na ko jox, na ko joxe. Ma dagg xaatim dugal ko, su ma wàccee da ngay gis ne kër yëpp ay tolloo te yéen a joxe chiffre yi. Est-ce que dégg nga?
Bu baax a baax a baax.
Waaw, kooku la ñuy tuddee xaatamu tabia. Léegi su boobaa da ngay jógee ca baytu naar yi ba wàcc directement ci ndox. Ndox, xam nga ndox bu ak sawara bu ñu desee luy xew? Day fay.
Day fay.
Waaw, donc loolu léegi boo defee xaatim ba noppi nag, nga def ko ci bopp bëy. Bu fekkee coow lu yem la, bu fekkee coow lu xaw a mag la, lu diggu doomu ci bopp nag. Coow li nag mën naa yegg ba inter naan, mën naa yegg ba rëy lool. Su boobaa dag ci ngay soxla def ko ci bopp gilam, door a def say wérd. Loolu lépp seet moo la ci mën a dimbale. Léegi-léegi nag ñu ne la léegi bàyyil tabixa nit ki, mën nga ci bañ a tenir en compte. Léegi daggal sa xaatim ba noppi, boo defee xaatim ba noppi, xaatim bi yow génneel xaatim bi tabixam, maanaam jëmbi xaatim bi nga liggéey. Génneel tabixa xaatim bi, doo génnee tabixa nit ki, mais tabixa xaatim bi, maa xaatim bi ci boppam, fexeel ba xam xaatim bi lan mooy nature am.
Kon xaatim day am nature.
Day am nature, waaw, parce que xaatim lépp rawxaan yi la, chiffre yooyu ngay kii, boo paree leen lu ci nekk da nga ciy mën a tagg rawxaan. Comme rawxaan comme luy dund la, Donte leer la, su boobaa loolu mën nga ciy génne tabixa.
Serviteur lay doon ko.
Voilà. Léegi su boobaa da ngay mooy par quatre rek. Boo defee li ngay def ba noppi, boo dugalee sa xaatim ba noppi, fekkee musallas nga ko jaaree, ci misaal boo calculer ba gis xaddat bi nga soxla, ci misaal ci fay wax nga def yuriduna an yutfi'u, wala boog nga def yuriduna an yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim. Nga jël aaya boobu calcul, wala inna llazi farada alayka Qur'aan la raaduka ilaa ma'aad. Nga calcul ko, xool lu mu la jox ba noppi, ba nga xam li mu la jox chiffre boobu, nga moy ci trois, xool li ci des. Bu fekkee amul kasra, dégg nga, diviser ko par trois, xool lu mu la jox. Bu desul kasra, bu fekkee amul kasra mooy virgule. Bu fekkee amul kasra, nga moy ci quatre. Léegi boo moyee quatre, la ca des loolu mooy doon sa dugguwaay, sama daxal bi. Soo paree nag nga génnee tabixa xaatim bi, te mooy nga di ci moye quatre, moye quatre, moye quatre, xool lu des. Ci foofu nga mën a jaare pour génne.
Yëf yi yombul de.
Su ko defee, voilà, lu jafe la nag. Léegi soo paree nag foofu ci ngay door a nag xam xaatim bi, ndax looy dagg la ci alway xànjir bi boo ko di wird, wala looy suul la pour mo door ko mën a wird, wala looy sànni géej la pour door ko mën a wird, wala looy takk fenn mu yendant la pour mën a dara doon ma def say Selon nature xaatim bi, maa ngi ci nature xaatim bi.
Selon nature nit.
Waaw, dégg nga, bàyyi naa nature nit ki, mais lii nature xaatim bi la. Maanaam dañ la tànn loo na la léegi bu la neexee nga bàyyi nature nit ki ñëw ci fekkee yoonu xaatim nga ko jaarale, foofu yoonu xaatim la. Bu fekkee yoonu xaatim nga ko jaarale, nga génnee jëmmi xaatim bi, lan mooy tabixa xaatim bi ba noppi nga jaaree ko foofu. Nga xam ne bu dee ci nopp la lu mën di doon, résultat yi boo nangoo def siikar yi, wird yi muy àndal rek, da nga ciy daal di gaaw a am résultat. Léegi nag seet dafa bëri ay façon. Mën nga seetal nit ki xam ban burju ta lan mooy nu ngi koy tuddee, maa ngi koy fàtte, lan mooy biddiwam. Ci misaal ñun la, ah, kii de poisson la. Xamuy ma ko sax tur yooyu ndax jàng yu ma ko noonu moo tax.
Waaw, waaw, waaw.
Waaye daal jàpp naa ci poisson ak bélier yu mel noonu. Am na yu ma ci jàpp, waaw.
Cancer.
Waaw, ndax arab laa ko jàngee moo tax. Waaye ci misaal ki nga xam ne xóot la, da ngay gis ne yaakaaram day tas lu bari. Xóot mooy poisson.
Poisson, lu mu yaakaar mu tas.
Waaw, toujours mu jublu fenn rek, fekk na foofu, yaakaar na foofu la, ndeke du foofu. Te yoonam day mën a gudd souvent. Waaw, ci lijjanti dara. Donc yooyu yëpp ba ci ki nga xam ne tabi xam dafa nekk suuf, da ngay gis ne nit la ku ñeme coono, ku mën a muñ, waaye tam buy lijjanti dara day nangoo dëgër nag. Day dëgër bu baax. Donc yooyu yëpp seet moom moo ciy mën a dimbali nit ki.
Sëñ bi, est-ce que seet mën na orienté nit ki ban xeetu noob nga ko war a defal? Attention. Li tax ma posé question bi. Sëñ Fallou, xam naa ko ci noobu soble bi. Fekk na ma fi. Mooy noob bi ñuy gas soble bi, jël pas gi, dugal ko ci. Noobi àlluwe xànjar wi aussi. Fekk naa nga jëfandikoo ko. Mais depuis un certain temps, da ngay jëfandikoo noob boo xam ne xaj la ñu ko jox mu lekk ko. Seet mën na définir nga jëm foofu directement, wala yow sa choix bopp lay doon, nga bëgg lu gën a gaaw, lu gën a efficace ci nit ki ba jëfandikoo noob boobu.
Seet mën na ko génne, waaye boo gisee boobu ma di ko def itam, bëgg lu gën a gaaw la. Ndax ci biir xaj bi daanaka da ngay tabixa yëpp dafay daje. Ndax biiru doomu aadama dafa am énergie, dafa am sawara, sawara am na ci. Ndox am na ci, suuf am na ci, ngelaw am na ci.
Dëgg la.
Biiru mala rek, biiru mala.
Waaw, ci biir biir sax noonu la.
Waaw, biir, waaw. Moo tax bu ko xaj bi lekkee rek, lu mu mën di doon tabixam, nature am rek, fekk na tenir nga ci compte ba noppi, li nga bëgg da nga koy daal di am. Ci saasi rek, ci saasi. Est-ce que comprendre nga li may wax bu baax?
Bu baax a baax a baax.
Bu fekkee ne ci misaal da nga xat-xat ba mënoo jël yenn kii yeeg yooyu, su boobaa noonu nga koy def.
Buñ koy jox xaj bi, bu ko lekkee, c'est fini.
C'est waaye nag lu danger la nag.
La mooy danger bi?
Ndax du boo ci boo saa yoo bëggee génn ci ki nga koy def loo génn ci. Bu danger la, te nit ki ni mu lay bëggee dafay jéggi dayoo.
Comme ni xaj di toppee borom ak fidélité.
Jeex na, jeex na sax, wala fa ko waxal boppam. Lu jéggi dayoo la, ni muy attaché woo ci yow dafay ëpp. Maanaam dafay mel ni li tuddee taxatul xam yaa. Taxatul xam yaa mooy xawma lan aveugle la, xawma di topp nit ki mel ni ku gumba daal. Nga xam ne fu mu, waaw, comme ku gumba, nga xam ne gumba bi yow mi ko mat rek, foo ko orienté foofu lay jëm. Noonu lay mel ak yow.
Gis bi loolu garaaw na.
Waaw, lu garaaw, lu doy waar la. Moo tax nag du ku ne laa koy defal de.
Sëñ bi,
balaa ma koy kii, mën nga maa wax, du ma la weddi, du ma la fenloo, waaye nag dinaa def sama seet ba xam nag lii ngay wax ba xam fu mu tegee.
Est-ce que da nga ko bëgg a def pour jekku nit ki uniquement?
Wala kii Waaw, yooyu yëpp dafa mën a nekk ba ci wàllu noot tamit, ndax léeg-léeg nit mën naa bëgg ci nit dara, ñëw na, ah, man de sama kii, ah, Sénégal dañoo bëgg lu yomb, bëgg a noot nit pour bëgg am ci moom dara. Da ngay xool ba xam ndax li mu bëgg farata la wala déet.
Waaye nit du la wax dara.
Mais noobu xaj bi mën nañ ko defal kiy sàkku dara ci nit bu dul ci cadre mbëggeel?
Ah, déedéet, déedéet.
Moom ci mbëggeel rek lay dox.
Foofu loolu rek moo ko tax a jóg.
Ok, ci sentiment.
Waaw, mu ngoog.
Ah, comme diw sama nit la, milliardaire la, bu ma sañoon mu jox ma Sama patron tubaab bi bëgg naa.
Ah déet, loolu doo ko jaaree foofu. Loolu Waaw, loolu beneen yoon la, waaw.
yeneen affaire la. Waaw, moo tax ma def la part des choses. Sëriñ bi, dafa am lu ma gëj a gis nga gëj ko waxtaane, muy jaaru. Te jaaru man nga ko, macha Allahu rabbi. Ndax jaaru ci ay chiffres lay dox, ay tabiya, ay manazil, ay këb-këb ak kaw-këb ak yu mel noonu. Lan la jaaru? Qu'est-ce qui se passe, sëriñ bi? Da nga ko bëgg tudd.
Jaaru de mooy li lu bari lool nag moom. Fu mu ne ñëpp a ngi ciy wax rek, waaye yi ci wér nag néew na lool lool. Am na lu ñuy tuddee la mu xa na ja xa da. La mu xa na ja xa da. Juróom-ñaar lañu. Ay turu junne lañu. Ay turu rawxaan lañu. Bii mooy laam gi mooy laxtatil, miim gi mooy maxtatil, jiim gi kon la mu, miim gi laam miim la mu xa na ja xa da mooy laxtatil, maxtatil, xaxtatil, jaxtatil, naxtatil, xaxtatil, daxtatil. Yo loolu mooy seen kii. Gis nga loolu, ku ko xam xamin wu wóor a wóor, boo ci defee leen nit jaaru, kaaraange moom dina ko am ba mu doy. Te nit Te nit kuy am gént la, te souvent lu muy gént rek lu koy informer la, lu koy dimbale la ci danger buy ñëw, wala lu koy tegtal lu mu war a def pour mën a jot ci li mu soxla.
Sécurité.
Nga xam ne kon jaaru bi dafay ànd ak kaaraange ba noppi ànd ak itam ubbeeku, ndax tur yi ngi ciy dugalaale mooy tax. Waaye boobu nag neexul a waxtaanee ndax dafa compliqué, day xam-xam bu xóot, ndax xaatimu Suleymaan day dugg ci biir. Te lii lenn rek la ci, ndax day am fardu, jabaar, sukkur, wahaabu, saabitu, saxiru, xabiru, sakiyu, juróom-ñaari turu Yàlla yooyu. Gis nga yooyu ngay gis ñuy dugal mel ni ay jees ak nanga naa, ay turu Yàlla la de. Di def lu mel ni étoile nii, def ni ñetti rëdd gal dara ci kaw, def ni ñeenti rëdd, def benn affaire, yëpp ay turu Yàlla la.
Kon chiffre yooyu dooy chiffre bi si ñu créé nii nii nii.
Déedéet, lépp ay turu Yàlla la. Donc moo tax dafa compliqué. Léegi nag am na nag jaaro boo xam ne mënees na koo defee ci musallas, maanaam ci xaatim bu imaam Xasaali. Moom lañu tuddee musallasul jamra.
Musallasul jamra.
Jamra, xam nga jamra def naa mooy pierre.
Waa pierre, waa xeer.
Da ngay dégg sax ñu naan sànni jamra.
Sànni jamra, sànni xeer.
Musallasul jamra la. Kooku moom ku ko mën a am, amul lu ko ëpp doole, ëpp ko solo ci jaaro yi. Rawatina nag bu ñu la ko dee defal ba noppi nag, ñu boole ko cangat yi mu war a àndal. Nga sangoo ko, takk sab jaaro. Kooku moom force force di nga am alal moom.
Mu ngi noonu, 20 minutes la ñu cër, romb nañ ko xaabaabal ndax neexaayu waxtaan wi ak njariñ li. Macha Allah. Cheikh Modou Fall, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, tàggoo bi de xanaa mooy li ñu ubbi woon rek. Jàmmi réew mi daal mooy sunu yitte. Nañu wàndi ni coow leeg yenn insolence yeeg yenn kii ah.
Ak yenn nappaate yi quoi.
Xamoon naa ne moom koy noo def di nga wax ci dara rek.
Ah sëñ bi, nappaate la kat nag sëñ bi nag, nañu wax dëgg rek sëñ bi. Loolu sëñ bi, loolu nappaate la kat.
Nun dañoo tolérance ba mu ëpp sax.
C'est pas la justice qui définit maanaam les politiques pénales. C'est nous le gouvernement.
Non, non, non.
Nous l'État.
Non, non.
C'est nous qui devons.
Non.
Ah tamit sëñ bi.
Justice bu indépendant, bu libre nii kay mosuñu ko.
De waaye sëñ bi, loolu man
Justice boo xoolee sax day mel ni ñun sax lay gën a buntu xataal ak gën a sonal.
Waa daal jël responsabilité ne ku fexati ñu sifaay la.
Du kii sax, xam nga loolu. Par rapport xoolal na fi ñu ko jaarale nag, xoolal fi ñu ko jaarale ak liñ koy teg, liñ koy waxal.
Waa mais bu mu xooloon ba fayu.
Ah déedéet, politique la, politique la. Am na loo xam ne loo ëpp li yéen wax ne trop c'est trop. Waaw, on en a assez.
Kon waa Pastef fii léegi ñoo sëñ Fallou.
On en a assez.
Sëñ Fallou, jox gars yi rendez-vous.
Sonko daal xam naa ne moom nit ñi sonal nañ ko de, mu ngi mel ni moom mooy président.
Sëñ Fallou.
Su ko defee loolu daal mooy jàmm réew mi mooy ñu soxal. Ñu ngi koy ñaan daal. Nit ki mën na wax lu ko naqari, li mu jàpp comme xalaatam, te bañ a sos, bañ a saaga, bañ a, waaw. Donc loolu mooy kii daal, waaw, bokkul ci daal, waaw, bokkul ci, waaw. Mënul indi stabilité, te stabilité Moo mën a indi li ñu soxla ci réew mi.
loolu baaxul, baaxul.
Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.